Ñun ñoo waroon a nekk ci lu baax ba nga xam ne moom day soxla lu baax daan ne mais wax leen ci nangam ak nangam waay pour dëkk bi tamit gën a xam lii. Kontaan ci ñun. Lii la.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, merci Jimboy. 19h55 minutes. Wax aussi ci décès joueurs yi nga xam ne ñoo nekkoon Ghana. Yeneen retombées am na ci à travers benn appel vidéo boo xam ne am na ci famille bi, parce que maa la doon wax naan la dafa am ku tudd Cheikh Touré ko xam ne dañ ko ci faat.
Waaw.
Waaye ku ñu naan Bamba ak Momo, ay doomu Sénégal la, ñoom aussi ña nga foofu.
Waaw.
Te fi Cheikh Touré nekkoon te ñu faat Cheikh Touré, ñoo ñoom aussi fa lañ ne. Seen famille nag fexe nañ ba contacter si Momo ak Bamba pour jot ñi ñu nekkal foofu, muy Ghanéen yi leen fa yóbbu.
Waaw.
Rassuré na leen ne leen xale yi dinañ ñibbisiwaat, waaye ba léegi nag réew mi kenn xelam dalu. Fi mu toll nii réew mi kuñ ci ñëwoon këpp këpp ne la xale yooyu doon woote vidéo rey nañ leen, duñu bett, parce que xale réew mi fi mu toll nii kenn seen xel dalut.
Waaw.
Beneen bi moom mooy état dugal na ci loxoom à travers ministère bi ñu dénk wàllum Sénégalais, les Sénégalais de l'étranger, ak aussi ki nga xam ni moom la ñu dénk réew mi, dugal na ci loxoom pour ñu fexe nu ñuy lijjantee loolu, enquête ba xam kan moo rey Cheikh Touré boobu nga xam ne moom moo di doomu Sénégal bi. Yëf yi ñu ngi gën a avancé. Jimbori, commentaire bi nga ci defaat lan la? Sa xel dina ci dal que ni li dal Cheikh Touré ba du dal ñaari xale yooyu fa nekk moom ak Bamba?
Waa, xam nga tey Jaañ Naar luñ ciy wax, Ghana Afrique la, Sénégal Afrique la. Mais Sénégal ni mu amee ay bandi, noonu la Ghana amee bandi.
Waaw.
Du dëgg? Mais Jaañ Naar, xam nga parents yi aussi sometime da ngay yóbbu sa doom ci pet.
Waaw.
Du noonu?
Waaw, ci wet, waaw.
Ci pet pet
Mooy foo xam ne kenn yëgul.
Waaw, nga yóbbu ko ci pet.
Waaw.
Dégg nga? Waaw, mais mu dee ci pet, ñu gaa yi waxtaan ko ci pet. État moo bëggul ci pet. Xam nga ci pet mooy lan? Mooy tey état bu ni ñuy defee, est-ce que xam nga ku dee dañ lay defal certificat de décès?
Bien sûr.
Xam nga lu tax ñu lay defal certificat de décès?
Lu tax?
Pour état bi personne yi mu la doon compter yow ñu wàññi la.
Mu wàññi la ci.
Dañuy dem ensemble génnee sa tur ci ñuy dund, def ko ci ñu dee ñi, doog a jox waa ji, nga doog a am audace gas suul ko.
Waaw.
Boo amul certificat de décès kenn warula suul.
Waru amoo droit suul.
Bu njëkk ba am na ñu ko daan def, di jël carte d'identité ñu dee ñi di leen voter. Xam nga daana fi am. Léegi tey booy génn réew mi, nan ngay wanee état maa ngi dem?
Nan nga koy wonee?
Jaar ci yoon.
Ok.
Da ngay jaar ci yoon. Tey man influenceur laa, xam nga.
Waaw.
Su ma doon dem, am naa sama moroom influenceur yoo xam ni ñoo ma supérieur. Du dëgg? Ba kuy musique ak yooyu yëpp ay influenceur lañ.
Waaw.
Di am ku ñëw ne ma dama bëgg ñu dem Ghana wala dem kii nga waxal ma nangam nangam affaire yooyu yu kenn xamul. Yaa ngi dégg? Am na ku ko mos a def sax, mu woo ma, mu ne ma dañoo am benn mbootaay bu xam ni mu ngi ci réew Afrique yi la wax. Dañoo bëggoon buñ koy defati comme ay sénégalais dañ fi nekk pour ñu paatal la nga ñëw jël fi kàddu. Ma ne ko loolu jaru ko, naa la ko audio rek. Nii laa def ak moom de, wala du nii Jaañ? Ah Jaañ, ah way, billaahi wallaahi, loolu laa def ak moom de.
Ah, Jimbori maa feebar wéruma de, dimbali ma rek.
Wala Jaañ du noonu? Wallaahi mu ne ma noo dafa am suñu benn association.
Mais naa la nga audio la.
Ah.
Naa la nga audio bi moom mooy lan? Yow moom da laa bëgg a paasal kay.
Non, dafa ne ma dafa ne ma bëgguma tudd turu dëkk bi quoi.
Waaw.
Moom dafa ma woo.
Waaw, xam naa. Mais audio rek nga mën a def.
Non, moom moo ma woo, mu ne ma dafa fii ñu nekk nii dañoo am fii benn association, mais baatu li muy olof bi muy làkk leerul noonu.
Waaw. Waaw, looy ragal? Waaw. Leerul. Dañoo bëgg nag nga ñëw yow.
Non, mu ne dañ fa am ay seen association bi am na ay sénégalais, am na ay gambien.
Waaw. Ñu bëgg la paasal.
Non, mu ne buñ koy def par at dañ may paasal pour man ma ñëw ubbi ndaje bi quoi.
Nga ñëw, waaw, ñëw la wax. Waaw.
Ma ne ko loolu jaru ko, comme ay sénégalais ay gambien ñu ngi fa. Mu ne waaw. Ma ne ko bu jotee danga may wax rek ma audio ko wala ma defal la vidéo nga teg.
Bu ngeen demee ngeen teg ko.
Waaw.
Réew Afrique yi daa doy waar léegi de.
Dégguloo ma? Xam nga moom day muus muus.
Yaay mu
Yaa ngi dégg? Te ñun boo lambee suñ tubay fekk fa geen. Comprendre nga li ma la wax? Waaw, pour wax la ni ñooñu musuñu dañ ci di jël si nit. Du noonu Jaañ Naar.
Waaw.
Mais dama lay expliquer ne la état tey lo football am na ñuñ ko dénk. État daf ko dénk président fédération ñoom Iliman Lam ak ñooñu, du ñooñu la ko dénk.
Waaw.
Léegi yow tey boo demee tey Ghana bi nga xam ne mënul qualifier Coupe d'Afrique, nan nga fa mën a jaaree pour dem?
Ci wàllum football.
Ba pare xoola doom doom bu juddoo bo lan moo lay gën a neex ci moom?
Tane wuñ ñu de. Mu nekk si jàmm wala?
Non, boo ko téyee di ko tëggal mu lay xool nga koy xool. Gis nga visage boobu di jóge ci xale bi di ñëw ci yow. Mbëggeel dëgg moo nekk noonu. Nga koy tëggal nii mu lay xool bët ak bët.
Tout à fait.
Waaw, bu demee ba bëgg laa wan ginnaaw yow dem dootoo gis kanamam. Est-ce que kanam bi muy gis waru laa leer ba pare? Xam nga lan mooy mag ci xale? Xam nga lan mooy mag?
Lal.
Tay Jaañ, man maa la mag.
Waaw.
Mais léeg-léeg nga wax ma dara ma ne la bu ko def.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mageel gi loolu la di.
Waaw.
Damaa fekke ay ndëgg sërëx yu bari, ndëgg sërëx yooyu laa la magee di Jaañ.
Waaw.
Mais ndëgg sërëx yooyu bu dee mag laa boo xam ne fekkewu ma yooyu yëpp.
Waaw.
Jaañ, mag gi fan lay feeñ ci yow?
Loo magee nit war nga ko wan.
Waaw, déggloo ñu ne ku la mag ëpp lay sagar.
Waaw.
Mais na fekk mu mag la. Xam nga mageel fan lay am? Mooy mu mën a record record ay jafe-jafe yoo xam ne dafa paase.
Sa xel lim dund. Waaw.
Loolu mu fekkee moo doon ay téere yu mu denc. Moo tax dañ naan la xale day yéeg ci kaw du gis, mag toog ci kaw di gis, mag toog ci suuf di gis lu xale gisul. Am na wala amul?
Am na, waaw.
Sama doom nag man duma ko yor sonn ci ba mu doon magum jëmm doonum ponkal, yow defoo ci dara ma bëgg la kaa bàyyee. Ba pare ma wala benn affaire, est-ce que xam nga sénégalais yi léeg-léeg bu ñu yoree seen liir yi di ko tëgal nii, boo nee xale bi xale bi ne la nii rek danaan yow de sama doom ji dalaa miin, dala kay jallax.
Yaa dem yoonam da lay wóoru.
Teel a jallax seen doom yi.
Waaw.
Mel ni sa doom dalaa sonal. Loolu tamit bokkaale na ci jaañnaar. Gis nga doom boo koy ñaan ba Yàlla jox la ko, assumer rek yow. Xoola ak lu mu munti doon may ko rek, parce que boo leen mayee temps léegi ñu wan la ginnaaw. Comme ni xoola yow mi nga xam ne yow doom yow la nekk sa loxo. Xoola boo pour nga muñal doom, est-ce que xam nga fan ngay xool?
Fan ngay xool?
Xoolal foo newoon du sa papa ak sa yaay. Boo demee ba nekkatoo fa di nekkal ay nit, mais yow relève la rek. Mais boo yi ni ñuy tàggoo kilifa yi ak kilifa yi ni ñu leen di bàyyee ci anam bi ñuy demee moo naay su. Problème mu gaal yi gisoon nga ko, kuy dem sa yaay léeg-léeg mooy teggi natam jox la, nga jënd dee dugg ci ndox mi, jën yi dundee la.
Nga dem.
Du dëgg, jën yi dundee la. Problème mu yoonu suuf bi tamit bu buggee démarrer nga bëgg a mel ni Sadio Mané, mais xoolal fi Sadio jaar. Sadio daa jaar yoonu suuf bi.
Non non.
Ah, Gana fa la jaar.
Déedéet. Déedéet.
Iliman Ndiaye fa la jaar.
Sénégal gii lañ jaar. Def ay test dem.
Waxal.
Waaw.
Ñoom ñooñu ñu aay ñi fa lañ jaar.
Waaw. Waaw.
Musa goo gis ku jaar yoonu suuf bi ne tey ñëw fii nekk fi professionnel plein. Amagul. Même yoonu suuf booba dee jaar di jàll sax di am lu baax. Xoola ma wax la dara, Yàlla ci boppam du dox ci lu wóorul, lu wóor lay dox.
Bien sûr.
Te Ndongo Lo dara an way way bu am solo, nee na ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maataay yi.
Ñu lay dimbale rek mu neex.
Bu la Yàlla di dimbale, billaahi doo dox ba sonn, doo woote téléphone naan diw dimbale ma ci, doo rang buntu kër, doo def dara, da ngay jékki-jékki rek mu ne yëlëb ñëw.
Mu ne yërëb ñëw.
Sabablu nag ci la bokk, mais sabablu ci ban contexte la nga koy teg? Xale yi dañ leen a war a jàngal lan mooy sabablu. Est-ce que xam nga xale yi xamatuñ sabablu?
Sabablu.
Waaw.
Sabablu mooy nan?
Sabab, xam nga sabablu du maye, day garder ngor rek.
Mooy lan?
Mooy nga xëy suba teel liggéey. Mooy sabablu.
Ah, jàpp ni def li ma war rek xaar Yàlla ñëw.
Waaw, non, da ngaa yaakaar ni tey boo xëyee suba teel boo demee liggéey balaa ngoon sa aajo day faju.
Di nga jot. Ndeysaan.
Léegi booy yi xam nga fan la ñuy xool? Sénégal léeg-léeg da ngay xëy dem sa liggéeyukaay ba ngoon jot nga ñëw ne sa jabar lijjantil ma, te yaa ngi taq rib.
Ndeysaan. Oh, yaa ngi wax lu profond waaye.
Barki Seexu Tijaan yi, léeg-léeg da ngay xëy suba, da ngay xëy suba muy man muy keneen.
Yaa ngi wax lu garaaw. Man de
Man léeg-léeg damay xëy si plateau yi wax ba ngoon ñëw soxna si ne ko sa kerem bi loo si jaay, mu ne ma nanga, ma ne ko est-ce que doo ma ko lebal?
Man mii de Jimbori wax dëgg Yàlla.
Te dem sama fii day tàng jër.
Waaw.
Léegi nag noonu la bi dalee mécanicien bi.
Non, dama la bëgg li nga wax ni laa la bëgg a seedal, maanaam bu rond-point Kër Massar côté bii.
Waaw. Waaw.
Xam nga côté boobu laa dëkkee, su ma ñëwee ci rond-point côté bii mooy station fi mu nekkee.
Waaw. Waaw.
Man su ma koy romb du ma xool côté bi, parce que da nga koy fekk ay nit ñu bëri ñi yor turel, ñi yor peel, ah, ñi ku ne sa métier baal la ngay la étude bi ngay liggéey nga yëgal ko taxaw di xaar.
Waaw. Waaw.
Da ngay taxaw di xaar ku ne la am naa kaay liggéeyal ma, ñu fay la 2500 nangam. Mais bu réew mi tamit bu ñu demee ba toll foofu ci mbër yi, te ci ay borom kër ñoo xam ne dañoo yor kër war a fay location, mais sa àdduna yëpp nga wékk ko ci yor sa turel taxaw fenn di xaar.
Waaw. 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 Waaw.
Yenn saa moo tax man damay am ñeey dama leen di yërëm ba du ma ko xool foofu noonu man.
Waaw, mais dama ne la xam nga Sénégal rek moo am nga gont ba ngoon jot Nga ñëw ne sa jabar lijjantil.
Waaw. Waaw. Doo yor dara. Non, c'est grave. Oh, grave.
Lijjantil ma waay ba suba. Te moom gis na la nga tax rib foo newoon.
Te jàppoo ci dara.
Foo newoon laa wax. Du da jigéen bi tamit comprendre la.
Génn.
Te bu doon beneen jigéen day xool gis ni yaa ngi tax rib. Dangaa wuti woon xaaj te yoroo dara. Kon sabab lu la. Yaa ngi dégg?
Oh.
Yàlla sabab da ngay def li nga toll, Yàlla def ni mu toll. Du dëgg. Xam nga loolu sabab lu la. Léegi nag dama ne pour réew mi tey buñ ko bëggee développer, il faut ñu identifier ñi nekk ci réew mi ba pare. Kan mooy kan? Ku si nekk ñu numériser la. Buñ la dee lebal, lebal la ci numéro boobu. Boo fayul dootoo fi am ku la lebal. Ñu seet liggéey bi ëpp am bi ëpp te am doole, ñu permettre doomu réew mi kese di ko liggéey. Tamit dina wàcce coono bi.
Waaw, réew mi
Baykat yi tamit bu ñu leen lebaletee jiwu, ñu leb, ñu wutal leen marché fu ñu koy jaayee.
liggéey yu ëpp.
Xaara, ñu wutal leen marché fu ñu koy jaayee, wutal leen fu ñu ko denc ba du yàqu. Buñ ko defoon rek léegi nga gis dëkk bi lii.
Liggéey yu ëpp jiboor yi.
Man dama daan dem sama maam.
Waaw.
Bu soxlaa ceeb day tibb ci gerte gi dem si bitig bi ñu jox ko ceeb. Mu tibb ci gerte gi dem ñu jox ko diwliñ, mu nekk comme communiste.
Mu joxe gerte.
Du dëgg, parce que gerte gi da koy fas wi da koy bay ci tool bi, daj ci lu mitti moom fas wi. Ñu yanaat ko ko di wër luuma yi. Kan la ñuy yanaat gerte gi? Dul fas wi.
Fas yi, waaw, maa lay.
Bu fas wi di rëppatal dem ci luuma yi, dina am quelques gerte yu daanu ci yoon bi.
Waaw.
Bu yàggee, bu doonee 10 tonnes, tonne bi day manqué. Parce que fas wi buy daw di rëngi-rëngi, gerte yooyu di wadd ci yoon bi. Xoola Jaañ, nañ am inspiré gerte yi wadd mu bañ a waddati. Léegi réew mi jóg. Ñu dugg ci koñ yi, identifier ñi fi nekk. Diw la, diw, diw mooy diw. Xool ñaata atelier, loolu maire bu nekk mën na ko Jaañ naar. Ñu identifier ku fi nekk, ñu xam ko, xool nan lañ leen di dimbale. Mais tey booy seet at bi bu jotee bu ñuy fayee ko patente, da ngay fekk ku teg ñetti parfum ñu tëj la. Ne la da ngay fay patente bi. Ni nga def ba wër si leen ñu fay la, da nga leen a war a ñëw canaliser bala nga leen a ñëw fayee.
Wala loolu. Bien sûr.
Jaañ, man pour man réew mi neex na yor de.
Waaw. D'accord.
Man dama jàpp ne boo ma ko joxee ma doxal ko. Du dëgg. Maire yi ñu fal tamit, képp ku ñu fal nga dend ak géej, wutalal sa waa koñ tali bu baax, wutal leen marché, wutal leen ay frigo yoo xam ne bu ñu nappi jee ñëw denc fa seen jën yi ba du yàqu. Mais da ngay dem nappi ba pare, Jaañ naar, ki napp noonu borom gaal gi day déggoog mareyeur bi. Xam nga loolu? Mareyeur bi lay déggool, xam nga ko.
Waaw.
Xoola ñiy napp amuñu droit jaay jën yi. Dafa am ko xam ne day nelaw ba midi moo koy jaay. Bu ñëwee borom gaal gi day déggoog moom ne ko junni junni ngay jaayee. Déclaré gars yi fanaani woon géej 2000 te duñ ci mën dara.
2000. Waaw.
Xoola yu sew-sew yi buñ ko jubbantee, man boo ma joxoon réew mi yu sew-sew yi ma jubbanti ko, réew mi dox. Jeex na tàkk Jaañ. Jaañ, jeex na tàkk.
Waaw. D'accord.
Fii neex na defar quoi, nañ jàpp ci affaire yi.
Neex na defar, waaw.
Am na ñu nekk ci internet bi def ko liggéey, bu ñu gisoon leneen bàyyi ko. Man ñenn rek laa xam ne bu ñu gisoon ay milliards sax du ñu bàyyi internet bi. Mooy ñi dem ba Europe nga xam ne boo raxasee bool ñu fay la 1,5 million par weer, nga nekk fa yor sa portable di saaga réew mi.
Doy na waar loolu. Ñooñu am nañ jot.
Non, ñooñu laa gëm nii du ñu changé. Mais Jaañ, man ni nga may gis nii may wax ni yóbbu ma réew ma xool Jaañ.
Bilaa walaay nga ne ci leneen.
Waa restaurant yi laa jëm di raxas bool.
Maa la wax ne ca leneen.
Waaw, bu weer bi dee ma yónnee sama yaay, yónnee sama njaboot, samay mbokk, ku ci am jafe-jafe ma jàppale la, jàppale sama njabootu ndey ak sama njabootu baay. Mais dem ba fële di saaga ndeyu réew mi, wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal daal.
D'accord.
Bu dee nit it